Asalaamaaleykum sama mbokki bopp yi, sama mbokki jeeg ji, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen ziar te di leen jox seen wàccuwaay ngeen koy am muy Baax Baax Family, xaritu jeeg ji. Tey nag ñu daal di ñëwaat, macha Allah tabaar fakàlla, daal di delloowaat buum ca mboy mboy ga, daal di indiwaat cosaan, indiwaat bio, indiwaat sunu culture muy karité. Ku gis li ma teg xam ne xobi karité la ak poudre karité. Tey baax fa la génn ak yéen. Waaye balaa ñuy ñëw ci xobu karité bi ak poudre karité bi, dama bëgg ñu waxtaanee ko. Dañ koy waxtaanee ci biir kër yi, mooy sama mbokk yi nga xamante ni macha Allah tabaarkalla, Yàlla da leen a may borom kër mu féete ak ñoom, nekk Europe, muy faatu faatu yi, te ñu am ay jëkkër yoo xam ne moom lañ naan fii Sénégal moodu moodu yi, comme niñ koy waxee. Jëkkër yi nag macha Allah am taxawaay boo xam ne dañ koy faral di taxawoo seen jabar yi, muy ay xeetu taxawaay yu ñaaw yoo xam ne dañ koo nemmeeku ci ñoom, te li ko waral mi ngi jóge ci seen wayjur yu jigéen yi. Ndaxte da ngay gis nit koo xam ne dafa takk jabaram, jël ko taf ko ci wetam, daal di koy yóbbu ci wetam. Pourtant de dañ doon wax naan boo dëkkul ak sa goro ak say njëkke di nga war a am jàmm ak salaam. Waaye loolu nag du kaaw fóot faatu faatu yi, ndaxte duñu dëkk ak seen goro, duñu dëkk ak seen njëkke, te boo xoolee pourtant ñoo gën a sonn ñi nga xamante ni ñoo dëkk ak seen goro yi ak seen njëkke yi. Ndaxte fanu nekk lañuy nekk di sëy ak seen jëkkër ci farata Yàlla ak sunna su Muhammad, te Yàlla rekk tax. Waaye da ngay gis wayjur yi nga xamante ne ni ñoom ñoo féete Sénégal, ñoom ñooy sëy sëy bi, maanaam daf leen di jaral ñu takkaayu ba dëgër, daal di jóg. Alaaji As dig ma takkal jabar joo xam ni dafay daal di ñëw fii dëkk ak man, di ma toggal ak a balee ka raxas ak a fomp, man soxlawuma jabar juy tukki. Bu ko defee ndaw si ndeysaan day neexalee côté bu nekk, day fay liggéeyi, xaalis bu mu am daal di koy verser mbokku jëkkër yi, sax fàtte ay boppam, ndax rek bëgg sëyam neex. Pourtant du tax sëy bi neex, ndaxte xam nga ku la xas ba bañ, bañ na la rek. Léegi bu ko defee nag ndeysaan moom mu nekk nag di souffrir loolu. Tey loolu moo tax ñu bëgg koo def suñu thème du jour, parce que jigéen ñi sonn nañu, tàyyi nañ, damm nañu, dee nañu. Bu ko defee yow mi nga xam ne yow yaa takk, sa yaay bu la woowee danga naan ko yow defar rek, loo def baax na. Ndeysaan moom mooy jël dàllam sol. Ba jamonoy baax nag, yow aji bëggante ji yaa daan dem di doxaani, waaye léegi yaay yi ñooy dem doxaani ba gis ba bëgg, daal di lay woo nga yónnee, ñu daal di la koy takkal. Buñ la ko takkalee nag, ka nga dëkkal moom noppi naa am jàmm. Ndeysaan ñoom ñiy sëy ci kaw, ndeysaan bañ gàcce rek duñ leen jox. Boo xoolee ki nekk Sénégal li muy am ci seen jëkkër yi, yow ma nekk Europe mënoo koo am ci ñoom. 100 francs duñ la ko mën a may, duñ la xottil, duñ la solal. Pourtant yaa ngi togg di yàq di xëy di gont, te saa boo liggéeyee ba wàcc jël ko def ko ci ñoom ngir rek sa sëy neex. Pourtant terewul njëkk yaa ngi gox say tànk, gore di gox say tànk. Saa boo amee wàcceel leen ko ba mu doyal, ñu naan sama teraanga doom lay dundee. Dinga ci gis jigéen boo xam ne moo yor boppam, yoraale jëkkëram, waaye goro yi duñ ko xamee noonu. Ndaxte xam nga wërsëg yemul. Di nga nekk ak sa jabar Europe, ngay liggéey mu liggéey te mu ëpp la teraanga. Ndeysaan mu boole patt bi topp sa ginnaaw lépp rek, ndeysaan dala koy daal di cërale comme nu jigéen ji baax di def ak jëkkëram. Waaye goro yi duñ ko xamee noonu. Dangay dégg mu ne mi ngi jël sama xaalisu doom di ko pasar pasaree, wala nga dégg ñu ne li mu yor nii de sama dooma ko moom, te maa ko liggéey biir kër baayam. Waa ani goro ak lan moo ci yoonu sëyam ci diggante doom ak jabaram, ba moom mu war a sol dàll war koo dem takkali ji jabar? Wax dëgg fa Yàlla, mu nekk mbir yoo xam ne ay mbir yu doy waar la yoo xam ne mi ngi ci biir kër yi. Tey diñ ci gis koo xam ne yaayam ci boppam moo naan ko dinga ko fase wala ma dogook yow. Tey bari na ci moodu moodu yoo xam ne dañoo irresponsable, maanaam duñu kilifa daal, kilifa yi nga xamante ne nii moom la ñuy nuru ci jëmb duñu ko. Tey da ngay gis nit koo xamante ni nii danaan kilifa la, mais kilifaam dafay des, parce que yow kilifa boo xamante ni nii dañ lay dem takkali jabar, dañ naan la fasel sa jabar, dañ naan la takkaatal kii takkaatal kee, war ngaa xoolaat sa bopp nag bu baax a baax a baax. Nga xam ne takku leen ay mala aussi. Jabar yi ngeen yor ay doomi jàmbur lañ, te tey sa yaay jooju di la dem di takkajil beneen jabar, mi ngeeg doomam ci biir kër gi, wala mi ngeeg doomam joo xam ne dakaa muur joxe ko mu dem sëyi. Pourtant mooy sol dàllam demal ko ci sëriñ, daal di fexe ba nga xamante ne ni moom jëkkëram du ko takkal, kenn du ko sonal. Boo xefee dañ koy sax hôtel këram wala ko ñu jëlal ko appartement am, bu ko defee doomam moom nekk ci jàmbu.
Waaye doomu jàmbur yi nga xamante ne nii ay jàmbur lañu te duñ doom ci moom, moom noonu la ko jàppee, noonu la ko gisee. Bu ko defee ndeysaan ñooñu moom ñooy daj lu metti, ndaxte moom danaan ay doomam waruñoo am wujju, mais ay doomam yu góor seeni jabar ñoom war nañ leen a takkal ñett ba ñeent, ndaxte danaan leen seen baay bam cay tollu dafa dajale woon ay jabar. Léegi bu ko defee noonu lay encourager xale bi ci takk di fase. Diñ ci gis doom joo xam ne jabar ju mu takk ndeyam fase. Tey moodu moodu yi bari na ci ñoo xamante ni seeni jabar dañuy takk di fase comme c'est pas possible. Dañuy takk di fase parce que sa yaay su bëggul. Di nga ci gis jigéen boo xam ni du am bànneex ci biir sëyam, parce que dafa am ñoo xam ne ñoom na nga voyager rek. Moo tax sénégalais yi def leen ndànk. Jëkkëru moodu moodu boo xam ne yaayam dalay téye di la tong-tong ci biir kër gi, di la won lu dara jarul, wala nga voyage ñu bëgg laa rey moom ak sëram. Man je préfère ma nekk ak jëkkër joo xamante ni macha Allah bu ñu sombee naan te du dund mbëggeel gi ak bànneex gi. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, yéen góor ñi nga xamante ni yéenay takk tey vie Europe, ngeen xam ne jigéen ñi ngeen takk ñu nekk ci seen wet seeni jabar lañ. Dangeen leen a war a dundal, war leen a dëkkal, war leen a dëkkoo, da ciy am solo. Mais su ngeen toppee seen yaay yi rek ci seeni bëgg-bëgg, da ngeen di lor aussi seeni jabar, te mooy seen yaayi doom. Ndax ñoom seen wàllu wéy na, ba ñu waree sëy sëy nañ, ba ñu waree nuñ koy waxteeti, ba ñu waree dégg njaak dégg nañu njaak. Ñoom aussi nañu bàyyi seen goro yi ñu sëy te Yàlla tax te dégg njaak ci biir kër gi bu ko suñu borom dogalee. Mais ni ñuy taxawoo xale yi nii rafetul benn yoon. Te dañ naan sëy yu bari ñu ne xale yi ñooy tas sëy yi, mais tey sëy yu bari yoo xamante ne nii yaay yi ñoo ko tas ba pare duñ ci feeñ benn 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 yoon. Dañuy yàq lu bëree bëri ci suuf loo xamante ne ni ñoom ñi may déglu xam nañ bu baax li may wax. Sëy yu bari dañ koy tas, toog fa ñu toog, jàpp ba set julli di xeeñ lu neex, te naan xale day sëy, xale day muñ, ba ma ciy tollu dama doon muñ. Pourtant boo ko muñaloon rek mu toog ci biir kër ga di sëy. Waaye da ngay yàq ba pare yor sa lamset ak sa paaka ak sa jaasi di dagg ci suuf, boo génnee di siiñ te naan xale yi léegi sëytuñu. Xale yaa ngi sëy bay dee. Yéen yéen a amatul benn yërmande ci xale yi, jàppalewu leen xale yi, jël ngeen xaalis ngemb ko def ko muy seen yàlla. Nañ leen ragal tuuti Yàlla te bàyyi xale yi ñu daal di dund seen bànneex ak seen àjjana ak seeni jëkkër. Yow kilifa gi, yow mi dem nag takk ji, gis ba bëggante ba takk bay ñam daqaar ak paañ, ngir Yàlla teel sa jabar ak sa ñaari loxo. La la warloo sa diggante ak sa moom nga def ko ba mu mat sëkk. Waaye yow kilifa gu toll ne yow nga toog fa nga toog ñu naan la demal nga takk, demal naa la ci kër baay diw, ki nga takk bugguma ko, diw mi sa mbokk la, diw mi laa bëgg nga takkal ma ko. Moo tax parfois dañuy am kuy sawlal, waaye finalement bu keneen ki ñëwee day nekk koo xamante ni dafay xayti lal. Maa ngi jégalu ci kàddu yi. Kon nañu xoolaat bu baax a baax toogaay yi, surtout parents yi, ñu xam ne doom bi aussi yaa ko jur, mais sa nawle la. Dëgg la, yow doj nga, bu dalee sa kaw toj, mais xamal ni parent bi aussi dina amel doomam àq. Nga fexe ba nga xamante ne ni àq boobu bu ko amee benn yoon sa doom. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Ngeen ko doon am muy baax baax famille, xaritu jeeg ji, taalibe Serigne Saliou, borom patak organisé mi ci benn voix bi. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëf, tawféex ak taysiir.